Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bi ñu leen nuyoo, dañ leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi, di ñaan Yàlla mu def ko weer woo xam ni day doon weeru yokkute, weer woo xam ni du doon suñu weer wu mujj, waaye dañ koy yàgg fekkee ci yeneen at yu baree bari, te lépp luñ fi def lu baax Yàlla nangul ñu ko, te di ñaan Yàlla xirtal ñu ci lu baax. Ñu ñëw ci benn histoire boo xam ni dafa bokk ci histoire yi nga xamee ni Alquranul Karim daf ko traité, bii di histoire Baqaratu banu Israil, nag bi nga xamee ni moom la suratu Baqara di traité ci benn nag boo xam ni doxoon na ci waa banu Israil jamonoy Muusa. Ñiy wax ni jamonoy Sayyiduna Muusa alayhi salaam dafa amoon jenn waa joo xam ni waa ju baax la, waa ju mën a jaamu Yàlla, ku sàmm digganteem ak boroomam. Waa ji amul ci àdduna lu dul doomam ju góor ji nga xamee ni xale bu ndaw la, ak benn nag bi nga xamee ni moom la yaakaar doomam ji dond ko ci ginnaaw. Comme doom ji xale bu ndaw la, ni mu def mooy dafa wommat nag bi ba jëm ak moom ci benn wanag, daal di wax ak boroomam ne ko nag bii maa ngi la koy dénk pour sama doom ji ba màgg, kon bokk Yàlla nag ma ko ko sàmmal. Yàlla daal di koy nangul ñaan boobu. Nag bi ci wanag woowu la continuer nekk fa ay at yu baree bari ba xale bi màgg mujjee doon xale lu góor. Ba mu ñëwee benn jour jubali ci wanag wi pour jëli nagam boobu nga xamee di am ndénkaan lu ko fa doon xaar. Nag bi mi ngi nekk nag boo xam ni nag bu unique la ci ñu mel, parce que mi ngi nekk nag boo xam ne nag bu jaune la, doon nag bu am doole, nit ñi ragal ko trop. Loolu waral ba ko boroom demee bëgg ko jëli, nit ñi doon ko avertir, doon ko moytuloo, ndax nag bi dafa soxor, mën na ko gaañ. Waaye moom ba mu yeggee ci nag bi, nag bi dafa mel ni du woon moom, moom lañ xamoon ci coxoraay gi ba ñépp doon ko moytu. Ñi wax ni waa jooju nga xamee ni moo dondu nag boobu ci papaam, bokkoon na kenn ci ñoo xam ni dafa fonk papaam loolu, nangoo def njekk jëme ci moom, ba sax yeggoon na ci yoon boo xam ni am na ñu soxla woon papaam mii nelaw, ñu fay ko alal ju bare bare pour mu yee ko, waaye jaraloo ko ko, bëggul lenn lu yàqal papa ji ay nelawam, tax mu bañ alal ji. Lan la nag bi joteeg waa banu Israël? Ci waa banu Israël amoon na ci benn waa joo xam ni boroom alal la, yor lu bare bari ci alal, amul lu dul benn doomam bu jigéen. Moom boroom alal bi benn doomu frère am mooy ñëw bëgg a labat doomam bu jigéen bi pour takk ko, waaye nag dafa bañ, nanguwu ko ko may. Loolu waral xale bu góor bi daal di mer, dogu ci ne rek faw mu rey frère papam boobu, te it faw rek mu jël alalam takk doomam, te it faw rek mu lekk alal ji nga xamee ni mooy joote bakkanam. Loolu waral boolewu ci ay wax, dafa dem uti plan wam teg ko, ñëwaat ci frère papam boobu ne ko comme da ngay bëgg a dem commerce, su ma sañoon dig ma yóbbaale, ndax ñee ngay bëgg a fekki xamuñ ma, yow lañ xam. Su ma demee man kese bëgg liggéey ak ñoom dañuy bañ, waaye nag suñ la gisee nga ànd ak man daañ ma ñeme, daañ ma nangoo jox ma liggéey. Frère papam bi daa di d'accord ak moom ci loolu. Bañ demee ba guddi jot, bañ soobu seen yoon tukki, guddi gi mi ngi leen di fekk ci yoon bi, ñu ngi nekk yoon boo xam ni bariwul i tànk, lu fa ay nit di jaar bariwul, parce que ñoom seen tukki rek déjà bariwul woon. Xale bu góor bi geesu ndijoor ak càmmoñ, geesu gannaaw, gisul kenn. Nim def mooy dafa daal di rey frère papaam bi, daw delluwaat këram toog. Bañ xëyee ci ëllëg sa, ci lendemain ba, xale bu góor bi nga xamee ni moo rey oncle am bi, moo rey nijaayam bi, jubali kër ga, mel ni ku koy seet, di def comme si que xamul ci moom dara, comme ni xamul fu mu nekk. Ba mu demee gisu ko, comme xam na fi mu nekk ci dëgg-dëgg, mu toppaat yoon bi mel ni ku koy seet. Ba mu demee ba yegg juste place bi nga xamee ni fa la ko reyee woon, mi ngi fekk ay commerçant yoo xam ne ñoo ngi ci dal taxaw wër ko di xool ak seenub jaaxle. Moom naka la agsi rek monte ay jooyam, commencé tibb suuf di xëppoo, ne leen kii sama nijaay li yéen a ko rey. Comme nag dee na ba noppi, li fi sës mooy ngeen fay ma alal ji nga xamee ni moom la ñuy jootee bakkanam.
Commerçant yi bañ, ànd ak ñi alal jooju ñu leen di laaj tuuti la ci ñoom. Xale bu góor bi dem ci Seydina Moussa daat leen di clamer ne leen ñii ngi dañoo rey sama nijaay bi te nanguwu ñoo fay alal ji nga xamee ni mooy joote bakkanam. Seydina Moussa daal di joxe àtteem, te mooy nañ fay alal jooju. Commerçant yi nuñ def mooy dañoo dem ci Seydina Moussa ne ko ñi ngi sàkku ci yow nga ñaan sa boroom mu feeñalal ñu ki nga xamee di dëgg-dëgg mooy ki rey waa ji, ndax ñun du alal ji lañuy daw, waaye nag bakkan dafa foor, bëgguñ ñu taqal ñu bakkan boo xam ni duñ ci dara. Ba Seydina Moussa alayhi salaatu wassalaam ñaanee boroomam, wax ak ñoom ne leen seen boroom nee na ngeen rey nag, boo leen reyee nag dina leen ci leeral li nga xamee ni moom ngeen di bëgg a laaj. Ñoom doon na leen doy sëkk ñu ut benn nag rey ko, waaye defuñ ko, dañoo jéem a sonal Seydina Moussa. Loolu waral Yàlla teg leen coona ñoom waa banu Israël ña waroon rey nag ba. Ñu daal di laaj Moussa, ñu ko doon jéem a sonalee mooy dañ koy laaj nag bi nu mel. Seydina Moussa ne leen seen borom nee na nag bi nag la boo xam ne nag bu diggu doomu la, màggetul, waaye tamit du nag bu ndaw. Taxul ñu bàyyi, ñu daal di koy laajal couleur bi nan la mel. Mu ne leen seen borom nee na nag bi nag bu jaune la boo xam ne nag bu rafet la, ku ko xool ku nekk rek doo doyal ci di ko xool, danga koy bëgg a xoolaat. Nag la boo xam ni liggéey sonalu ko, du ji du bay, kenn du ko takk lu dul place bi nga xamee ni fa lañ koy yeew fa la nekk, te it nag la boo xam ni amul benn sikk. Bañ continuer noonu ba xam ni fu mu ne nii amatuñ benn pexe buñ def ba rëcc, ñu daal di ne Moussa d'accord, kon baax na, ñu ngi dem wëri nag bi. Jamono ji nga xamee ni ñi ngi seet nag bi, ñu romb benn xale bu góor bi nga xamee ni moom lañ fi njëkkoon tudd, mooy ki nga xamee ni moo doon nag bu mel noonu ci papaam. Ñoom nag biñ gis ci xale bu góor bi mu dëppoo 100% ak nag bi nga xamee ni moom la leen Seydina Moussa wax ni moom la leen Yàlla wax pour ñu rey ko. Loolu nag ay mbiru Yàlla la yoo xam ni Yàlla mi ngi bëgg a fayee xale bu góor bi njekk li nga xamee ni doon na ko ji ay waajuram ci àdduna balay àllaaxira. Ñu daal di wàcc ci moom, ñoom ñi nga xamee ni ñoo doon wër nag bi, wàcc ci xale bu góor bi, yamale foofu seen tukki ak seen wër pour bëgg jënd nag bi ci moom. Ñu ñëw laaj ko, waxaaleeg moom, mu bañ. Ñu fay ko prix ñaari nag, mu bañ. Ñuy dolli dolli ba fay ko prix 10 nag pour mu jox leen benn nag boobu, waaye ba léegi xale bu góor bi jàpp fi mu jàpp daal di bañ. Niñ def mooy dañoo jël kaa bi yóbbuwaat ko Seydina Moussa, daal di koy expliquer. Mu ne leen wax leen ak moom, xool leen noo leen naxanteeg moom ba mu nangu leen ko jaay, parce que nag bi kese moom la leen Yàlla tuddal mii nag bi nga xamee ni moo mën a leeral li ngeen bëgg a leerlu. Niñ def ñu daal di peser nag bi, daal di koy fay lu toll noonu ci ay kilogramme or, ba léegi xale bu góor bi bañ. Ñii dolli di dolli ba mu àgg 10 fois, maanaam nag bi nu mu toll ñu daal di koy multiplier fois 10, ñu daal di koy jox lu toll noonu ci ay kilogramme or. Xale bu góor bi soog leen a nangoo jaay nag bi. Ba gaa yi Moussa jëndee nag bi, commerçant yi nag bi nga xamee ni moom la leen Seydina Moussa waxoon aussi tamit ñu daal di koy rendi comme niñ leen ko sante. Seydina Moussa ne leen dañuy jël aw cër woo xam ni day bokk ci wetu tànk kanam gi, ñu fëgg ko waa ji. Bañ ko defee waa ji daal dina sekket, daal di dekki, ne xifeet di leen xool. Ñu daal di koy laaj kan moo la rey, mu ne leen sama doomu frère diw moo ma rey. Liñ def mooy dañoo jël waa ji nga xamee ni moom moo rey baay taxam bi, doon bëgg ci xaalis encore boo xam ni mi ngi ko bëgg a dolli ci li mu bëggoon jël ci baay taxam ba. Lu ko fekk ci loolu yëpp mooy moom lañ mujjee rey pour jotee ko bakkanu baay taxam bi nga xamee ni moom la rey, maanaam ñu fa rey ko fayee ko bakkan bi mu rey. Mu doon histoire boo xam ne liñ ci mën a jàngee bari na, parce que histoire la bu bokk ci histoire alquran yi, waaye nag bokk na ci li nga xamee ni ëpp na solo mooy ànd ak ay waajur ànd win wu rafet, li nga xamee ni mën na ko indil nit ki ci ak yokkute ak ci avancement ci lépp loo xam ne bëgg na ko.